Dëgg te boobu ba tey gars yi ñu ngi koy jéeg quoi.
Bu rëy. Waaw, tëgg na combat bu rëy te am na yeneen combat yu des.
Ñu ngi koy jéeg. Waaw, am na lu ne ci kanam.
Tour de table après dañ koy poser question.
Waaw, d'accord, waaw, d'accord.
Waaw, tey ndey Kumba Fall Régul.
Non, boy parewul de. Waaw.
Mais Lamine tamit di nuyu li nga xam ne ñoom ñoo fi toog comme presse, maa ngi leen di nuyu, rawatina confrères yi nekk ci kër gi ak suñu rakk ji jiili, di nuyu les managers, ah as ak ki nga xam ne nii moom mooy le manager de Eumeu Sène, mais tamit di nuyu le grand champion Eumeu Sène, di ko ñaanal jàmm, di nuyu Franc, di ko ñaanal jàmm, di wax que ni rek Lamine, xam nga man souvent dafay am li nga xam ne su amee man dafa am lu ma ciy tirer comme ay leçons. Man dafa am ay mbër yoo xam ne actuellement man Babacar personnellement su may waxati ci ñoom du ma naan du ma leen laaje ci victoire ak défaite. Bokk na ci Bombardier ak Eumeu Sène.
Dëgg la.
Vraiment waxoon naa ko ci combat Bombardier ak Jackson. Combat bi itam junj naa ko ci. Parce que xam nga la moo tax carrière, longévité carrière dafa am solo. Lamine, départ am na solo lool, mais arrivé moo jar lijjanti. Te Eumeu Sène, bu ñu waxantee dëgg rek te yàlla tax, mën nañ ne actuellement yàlla na xaw ma luy xew ëllëg de, mais egsi na, arrivé na. Parce que tamit boo xoolee dafa am benn documentaire bu Mansour Ba def ci combat bi, mu lu ama am solo, mu dévoilé lu ama am solo ci combat bi. Ma dégg Lanjang, mais gis nga nit booy ànd, àndal la ki nga xam ne da lay wax dëgg te yàlla tax. Lanjang dafa touché benn mot boo xam ne nit ku dëggul sañoo ko touché.
Dëgg la.
Jëmale ko ci Eumeu Sène, digganteem ak Tyson. Mu wax début carrière Eumeu Sène ak jafe-jafe yi, mais carrière bi déclic bi ci Tyson def. Lanjang male moo ko wax, woo naa ko téléphone sax félicité ko ci loolu.
Daa baax.
Parce que dafa am loo xam ne nit bu baax a koy wax. Ma dalal jongu mi yor microcentral lutte simple, jong wax ma ci mbapatu Eumeu Sène ginnaaw raay ak Lanjang ak ñoom ndongol ak loolu, mu mel ni kon montre yu baax yi ñoo bokk heure. Kon man Eumeu Sène bu ma la félicité, mais Lanjang mi itam nit ku baax la de. Parce que gor rek a mën a wax li passé woon démb. Moo ci mën a sukkandiku ngir tey.
Wallaahi.
Parce que carrière Eumeu Sène ku ne xam ne dafa taroon. Eumeu Sène ay morom rawoon nañ ko bi ñoom Gris Bordeaux di faye ko ay millions, ñoom Modou Lo, ñoom Balla Gaye, est-ce que boobu Eumeu mu ngi koy fayeeku? Boobu carrière am mu ngi ci yéeg dugg ak génn.
Daanu si.
Mais après par la suite nag yàlla indi leneen boole ko Mohamed Ndaw ba li am tey am. Kon loolu laa lay félicité ak yàggaayu carrière bi, macha allah. Muy mbër moo xam ne du ñëw ci làmb ba nga jéppi ko.
Déedéet.
Loolu moom ñun ñëpp daje nañ ci. Eumeu Sène du ñëw ci làmb ba nga ne accam.
Combat yi gën a metti moo ko bëre.
Dama naan sax jikko da koy daan.
Waaw.
Jikko bokk na ci li koy indi jafe-jafe ci làmb souvent. Mais mu seqoon ko koo xam ne tamit moom balaa muy dégg ci làmmiñam mu ne Yékini mooy sama référence. Yow mi wax naa la ne man Yékini laay gis ci Franc. Parce que li tax mooy ki fekke mboj mi mu mën a xam ni pep mi toll. Ñun yàlla dafa ñoo dimbali ci biir carrière Franc am lu ñu ci tiim. Du benn du ñaar, man ak yow. Reporté ko ci mbappat. Franc gis nga man des fois nit ñi dañ koy classé dafa ñàkk te dafa nangam, ma ne leen mbër la. Sam waay dafa am loo xam ne boo ko bëggee yenn yi doo ca nekk, doo tal genre Babacar yi. Da ngay xam fi nga jëm. Ma gis ci moom jikko yaxe jub Yékini ci fulla ak fayda ak gëm li muy def. Franc même mbapat boo ko daanaan da ngay xam ne kii am na naqaru xolam. Mais mu nekk ci loolu di wane boppam, di wane boppam, dem ba Franc bu jëlatee mbapat du nekk information. Daan nañ ko kay mooy information bi. Kon tey man bu def Franc def na dara ci lutte avec frappe, man Babacar du ma bett parce que dama ko yàgg tiim. Muy wane boppam. Mu nekk koo xam ne itam yaakaar naa ne li mu wax léegi loolu mu ngi feeñ ci moom, parce que nag am na ñoo xam ne boo leen tegee comme seetu di leen xool, muy Modou Lo mi mu tudd Modou Lo, jom ak ngar mi moo ko ba may ci làmb li mu am. Yékini itam fullaam ak faydam ak caractère am tax na mu doon li mu doon.
Dëgg la.
Kon yaakaar naa ñaari mbër yi Mansour Ba boole woon moom.
Waaw.
Lamine, amateur yi amuñ ci lu satisfaction.
Dëgg la.
Mansour tamit di ko jaajëfal rek. Di ko wax ne yàlla na sut mag ñi aw fan. Barke yonent bi sallallahu alayhi wasallam.
Amiin amiin.
Léegi nag man su ma ñëwee ci donte li ma lay waa li waaw, parce que waaw du mën a ñàkk, du mën a ñàkk parce que xam nga jotaay yu mel ni man dama ciy kontaan.
Question ñëwal rek, waaw. Munu cee ñàkk, munu cee ñàkk. Waaw. Waaw.
Parce que ëma man lenn laaj bi ma lay laaj mooy maanaam sa bëre ak li taxoon nga parce que damay wax ne yow da ngay faral di ngar daaju. Yow da waa day ngar daaju.
Ngar daaju, ngar daaju.
Ëma des fois day ngar daaju, day sigiñu.
Waaw, yooyu olof par xamu ko.
Waaw, day sigiñu des fois. Da nga sigiñu ci combat bi, ci communication bi, mais da nga sigiñu ci biir combat bi.
Wax génn ma ci.
Man loolu laa gis.
Waaw.
Sigiñu nga ne Franc bu la daanee da ngay bàyyi làmb.
Siisu siisu.
Waaw kay, da koy wax.
Sigiñu waat nga ne nga tuuse Franc, xam ne Franc blessé na, te bu la neexee teggi tànk arbitre atteem, te bu demee ci docteur yi mën na am jafe-jafe wala combat bi mën na gën a dis ci moom, mais foofu tam da ngaa sampaat jaaga ne ko doon maak yow.
Siisu, waaw.
Ëmma jikko jooju laa bëgg a xam lu la ko yóbbee. Jikko jooju nekk ci yow, loolu jikko la lan la?
Waaw, c'est vrai, loolu moom depuis ma nekk xale noonu, man moom loolu suma jikko la quoi.
Si giñu.
Deret la.
Waaw, waaye su ma ko def du ma ko tey, wax dëgg yàlla.
Doo ko tey de.
Barke waaw, non, du ma ko tey parce que du ma gëm ni nit war na mën a sëkkatal ma jéggi ma arrière quoi, loolu moom depuis booy rek.
Donte moom si gaañ nga ko ba gis deretam.
Non, man ba ma nekkee xale sax ñu ma créé yëpp ba mu màggee dama fayu, dama ne fayu, dafa yàgg ay at mais dama fayu.
Mosoo nangu ku lay imposer.
Non, ba ma nekkee xale ñu ma dóor yëpp ba mu màggee dama fayu, dama leen jàppar benn fayu ñoom yëpp moom su ma leen rombee si romb dama sama waaw, dama la koy fàttali wala ma tooñ la fayu.
Ah.
Waaw, loolu la quoi. Mais bañ taxay saako yi man xam naa ne erreur bu ma def mooy waroon naa jéggi saako yi, loolu moom d'accord naa ko. Mais li ma fa tee non, ci biir combat bi maa ngi naan génnal bu génn, génnal bu génn, génnal bu génn, même bi drogue bi toog maa koy gis.
Bi nga ñibbee nga xalaat ne def nga erreur.
Waaw, parce que ba mu afro mu ko dóoree coup bi rek dama sant mu weex, mu def benn trait bu weex. Après mu commencé siit, boobu ñëwul carrément quoi, mais mu ngi siit, mu ngi toog. Ok, moom sax xam naa war na sentir tàngaay deret bu tokkee sa yaram sentir tàngaay, n'est-ce pas?
Waaw, da nga koy sentir.
Waaw, mais tamit loolu bu doon keneen day sàq di jéggi saako yi. Parce que man mu ko dóoree sentir naa sama loxo, sentir naa ni coup bi dal na ko dëgg.
Dal na ko.
Xam naa ne dal na ko dëgg quoi, parce que man bu ko dalee automatiquement maa ngi xool ndax mi ngi perdal, mais dafa liggéey xam naa parce que
Da nga xalaatoon foofu dina yokket ba nga am li nga bëgg.
non si mënoon na daw parce que coup mu ko déggul moom mu ko dóor dafa def trait bu weex, dafa mel ni craie rëdd, maanaam di nekk ci biir yàb kii bi nekk ci biir laa ci gis
Oh.
Waaw, ku yàgg dagg xam ko.
mu def lu weex, ab ma gis muy tokk, arbitre baa ngi jonka di catal naa arbitre bi tuuti, mais dama naa taxaw rek parce que foofu mënu ma jéggi quoi, maa ngi taxaw, mais foofu su ma jéggi woon rek victoire mën na am. Mais nag njàmbaar teem xam nga tamit aussi waaw mu ñëw rek explosion kooku ñu xeex waaw.
Man de ngomeen bu mel ne yow ci yow laa ko mas a gisee. Loo xam ne du bàyyi dara.
Waaw loolu quoi, waaw exact, loolu rek moo daan ci combat bi quoi, wax dëgg yàlla ma jégoon rek mën a lii quoi, waaw mën a am chance su gagné ko quoi.
Da koy safa ndox sax. Am na solo. Macha Allah. Émile, yow tamit comme li may faral di wax rek, lamb moom man dooma ci bett man Babacar. Xanaa kay lambi dóor ji sax def souvent gars yi di wax. Waaye man li ma lay laaj mooy kera Lamine kii bi mu la defee lim la def ndax yow sentir nga ndax def na la ko laa lay njëkk a laaj. Bi nga daggee bay sa deret di wàcc yëg nga lu?
Parce que gars yu bëri ñuy maama ñoom gisuñu coup bu la dal wala yooyu noonu.
Waaw.
Ma ne man sentir naa ko. Comme moom li mu wax rek, wax naa ko sax Lamine.
Waaw.
Ma ne affaire ba ma kii dafa mel ni benn xal bu ñu sànni fii quoi sama yaram. Maanaam sentir naa affaire bi toq na.
Ok.
Deret bi quoi toq na.
Deret bi.
Yooyu noonu. Léegi ma xool yooyu noonu gis naa ko tamit. Ma accéléré.
Yëg nga ne at deret ji moom ñëw na dal na sa kaw.
Yëg naa ko kay, wax naa ko Lamine mi.
Waaw.
Ok.
Ba ñu def.
Léegi nag bi loolu amee kon yow da nga gëmoon ne kon fii maag moom duñ fi génn parce que buñ fi génnee jafe-jafe mën naa am, moo tax nga dem fexe def la tout pour jàppe ku ngeen bëre.
Waaw, loolu laa, parce que boo xoolee man maa ngi bërëm mais maa ngi koy xool.
Waaw.
Instant maa ngi koy xool, ma instant desul dara lu teg pressing.
Pressing rek moo desoon.
Pressing boo xoolee njëkk nañu roofaloo yooyu noonu quoi. Après moom bugg ko nag mu daal di dina reculer. Yooyu noonu après si laa taxaw ñu léewtoo mu dóor coup ba mu dalee ba deret bi ne tas. Léegi man maa ngi koy xool tamit. Fekk mu ngi siffler tamit, man ma ne ma dox gën a dox ci kawam teg ko pressing. Si la jël sit bi amee waaye.
Pour jeexal combat bi. Franc yaa bëreeg Eumeu Sène. Ay xale yi bëri nañ ci làmb ji, tudd nañ fi léegi ay xale. Ndax fi nga jaar ak Eumeu Sène ay xale bu ñu fi jéemee jaar ak moom ndax mën nañ ko réussir wala déet?
Waaw.